Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li kullu naa fi ko Baye Waly jàpp daal, man foofu laa gëm. Man samedi ak dimanche ñu wàcc ci terrain bi, wax ak base bi. Lundi, mardi, mercredi ñu sànni leen ay message yu ndaw, ngeen nekk ca di ngarañ. Waaw, moo tax Baye Waly benn waay, benn su ndaw, damaa xool keroog Kër Masaar yëmbal ne ma da ngaa nuroog Waly. Ma defe ne kanam gi nuroog Waly, nekk neen dañoo bokk sadik, mooy radical. Ñun si suis radical. Projet bi amuñ ci maslaa, amuñ ci musloo. Projet bi radical ci boppam moom mooy doxal Sénégal. Moo waral keroog waa TFM di ñaawlu baatub radical bi nga xamante si ni Baye Waly wax na ko. Mais patriote yi nga xamante si ni ay patriote lañ ci deret, ci deret ñépp, je suis radical, je suis Baye Waly Diouf Bodiang. Li muy def, patriote yi ñoom ñoo ci ànd. Li muy bind, patriote yi ñoom ñoo ci kontaan. Waaw, moo tax Baye Waly, bul gestu, bul xool sa ginnaaw. Patriote yépp kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow de. Ndax ni nga xamante si nii yaa ngi koy animé base bi, man gisuma kenn koo xam ne mi ngi koy animé base bi. Ndax samedi ak dimanche bu jot Baye Waly ci terrain bi. Waaw, Baye Waly moom bu samedi dana dem ci conférence de presse yi, dina dem ci massification yi, dina dem ci formation yi, lépp ci Pastef. Bu dimanche dana dem ci conférence de presse yi, dina dem ci massification yi, dina dem ci lépp loo xamante si ni day doxal projet bi di ko jëmale kanam. Bu lëndee nag ci WhatsApp am la leen di laal benn message boo xam ne deux phrases lay doon, ngeen topp ca: dama liggéey, dama liggéey DC port, ñëw def bénéfice bu ëpp bi nga xam ne da ngeen ko doon def, ngeen naan ko demal liggéey. Dama ne li ngeen war a wax Baye Waly mooy maanaam Baye Waly sonn nañ, Baye Waly yaa ngi bëgg, yaa ngi nuy bëgg a rey. Saa bu Baye Waly génnee ngeen di bëgg a dee, te noppaloogu leen léegi de, parce que li Baye Waly bëgg ci yéen moom la patriote yépp bëgg ci yéen. Moo il faut que ñu jàpp leen, dugal leen ci kaso bi yéen ñépp, ndax ñaawteef yi nga xam ne moom ngeen def. Yéen ku ab patriote pire mënu leen a bëgg. Patriote pire du bëgg ab waa APR, parce que li ngeen fi def ci ay ñaawteef, def ko ci ay yàqute, loolu ci boppam moo tax Baye Waly radical, moo tax ñun ñu radical ne je suis radical. Waaw, te na ngeen xam ne Baye Waly dafa bokkoon ci ñi nga xam ne da ngeen leen doon torturer. Kilifa gu toll ne Waly Diouf Bodiang ngeen jàpp ko, boole ko ci commando yi ba mu neex leen, ngeen boole ko ci manifestant yi. Te yéen ngeen nekk ñoo xamante si ni sëñ bi bu ñuy wax tappale akuk naa féq, yemal ci waa APR. Boo ci yemee rek man war ngaa mën ngaa dëpp. Li Baye Waly bëgg ci yéen moom laa bëgg ci yéen, mooy ñu jàpp leen, jàpp seen kilifa, indi ko, atte ko, tëj ko ci kaso bi. Loolooy sama yitte, ci loolu laay dox. Feek seen chef de kuluna bi demuñu yanu ji ko, yeew ko ca Maroc, diru ko, indi ko, man kontaanuma. Te lu ma man dinaa ci xeex ba loolu am, incha allahu rabbi. Moo tax Waly, patriote yépp kontaan nañ ci yow, patriote yépp bég nañ ci yow, ci ni nga xamante si nii yaa ngi koy protéger projet bi. Parce que projet bi lii képp la laaj, laajul leneen, mooy aar ko, nekk bouclier bi. Ku dal ci kaw président Ousmane Sonko bu gestoo gis Baye Waly, ku dal ci kaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu gestoo gis Baye Waly. Ñun tamit ñu taxawaat sa ginnaaw, ngay protéger président Ousmane Sonko, ñun ñu maase leen di leen protéger yéen ñëpp. Parce que projet bi ci boppam dafay soxla ñu mel ne Waly, ay combattants yoo xamante si nii dañuy guerre, parce que combat bi day doog a tàmbali. Parce que am na ci ñoo xamante li ñu bëgg mooy layam layami, ay diplomatie, ay dañu war a waxtaan ak ñëpp. Loolu c'est faux, loolu jotagut. Diplomatie jotagut. Diplomatie day am fu mu toll doo ko jot. Jamono yi ñu toll diplomatie jotut. Liy doxal réew mi mooy radical. Liy doxal réew mi mooy radical. Liy doxal réew mi mooy xol bu bon. Bu fekkente ne noonu ngeen ko gisee, bu fekkee noonu ngeen ko gisee, loolu mooy doxal réew mi. Te loolu incha allahu rabbi danañu concentré wu ba loolu dox. Moo tax si radical, si Baye Waly Diouf Bodiang. Waaw, teewul parti bi mi ngi koy doxal, waaye port baa ngay dox. Parce que port pour trafic la boo xam ne dafay jaar pour xaalis di dugg. Ba ngeen ko joxee Baye Waly bi at mi delsee, la ngeen amoon ci bénéfice am na lu ko ëpp. Kon kooku mi ngi travailler.
Te la Baye Waly ku nekk mën na koo waatal na incha allahu rabbi du sàcc dërëmu port bi. Te loolu mooy liggéey bi, lii ñëpp bokk, ñëpp jot ci li alali réew mi ba ko fa. Waaye dana protéger Pastef, dana protéger projet bi. Comme naqari da ngay dee. Li leen gën a metti seen àdduna, ñaar ñi ngeen gën a bañ léegi mooy président Ousmane Sonko ak Waly Diouf Bodiang. Ñun nag ñaar ñooñu nu gën a neex ngir ni nu mel ci yéen. Nun du négocier kuluna sëñ bi, du négocier ak kuluna. Ab kuluna li ma ci xam mooy yóbbu bàmmeel suuli. Suuli bàmmeel sax taxul ma am ak yéen jàmm. Néew yoo xam ne da ngeen danaa am ak yéen problème ba keroog yomal xiyaam, parce que ay nit yu bon ngeen, ay nit yu torox ngeen.